Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Coupe du monde bi nga xam ne ñëpp ci bëgg a dem te ñëpp mënuñ caa dem, ñi nga xam ne dañuy jéem ba tey ngir teew ca, Cameroun ci la bokk, RDC ci la bokk, Nigéria ak Gabon. Ñoom ñeent ñooy xëccoo benn place bi nga xam ne jàpp nañ ne ab africain mën na koo am kaw mu jaar fi mu war a jaar yépp. Tey ji nag match yi nga xam ne amoon na ca muy demi-finale yi, Gabon joué woon na contre Nigéria, waaye nag Nigéria da ko éliminé. Nigéria door na ñi di waa Gabon ci li nga xam ne mooy prolongation 4 buts à 1. Match boobu nag dañoo demoon 1 partout, ndax Nigéria sax day ñoo njëkkoon dugal. Nag bi match bi demee bay waaj a jeex ci la ñii di waa Gabon dal di égaliser, ñu dem 1 partout. Léegi nag ñu dal di dem ci prolongation yi, ndax match yi nga xam ngeen ne bu ñu tollee ci door toog moom waaw li nga xam ne mooy maanaam vainqueur am ci mbir yi ak koo xam ne dégg maam dafay ñàkk pour match bi soog a jeex. Nigéria nag moo mujjee génn ci match ba, ndax dafa dal di dóor Gabon 4 bal ci 1, ndax ñetti bal yi ñu ngi ko dugal ci prolongation ba. Victor Osimhen nag wuutewul li nga xam ne mooy dugal ga, ndax dugal na ñaari bal yi mujj match ba, 102e, 110e, ab doublé la amal. Kon loolu moo éliminé équipe bu kooku di Aubameyang ak ñoom Lemina, ñoom du ñu mën a teew ci coupe du monde ba. Nigéria nag fi mu ne nii voilà aw na li nga xam ne mooy yoonu qualifié xëy na, ndax dese na nag lu bari. Moom taxaw na ci final bi ci li nga xam ne mooy loolu ñu tuddee barrage africain yi, ndax kat bu ñu jógee ci barrage africain xam ngeen ne am na beneen tournoi bu leen di xaar. Waaye Nigéria moom taxaw na ci li nga xam ne mooy final bi fii ci Afrique. Léegi nag beneen équipe bi nga xam ne moom la ko seqal moom itam xam nañu ko, di RDC. RD Congo moo dal di dóor ñi di waa Cameroun. Cameroun moom itam toog na du dem ci coupe du monde ba. Càggante daal dab na leen. Man dama xamul Cameroun coach bi ñu yor moo baaxul wala dañoo amul fayda, ndax kat li nga xam ne moom la ñu jot a def éliminatoire yi ba tax mu indi leen fii nii rek, loolu lañ nar war a xool. Sàggan nañu ba seeni nawle qualifié, 10 équipe génn fii ci Afrique wala juróom-ñeenti équipe qualifié te ñu ne Cameroun bokku ca, wala loolu yéeme na. Léegi Cameroun googu ne nag dem fële nga xam ne dégg nga mam néew gi doole yi xëy na ñoo fa waroon nekk di xëccoo benn place bu des. Moo ngi noonu, moom dafa ne bëri rek ñu dóor ko mu toog. RDC moo ko dóor. RDC bi nga xam ne moo fa bëggoon a indil ay jiite Sénégal, Sénégal daal di koy jubbante ca biir dëkkam. Tey ji muy joué contre Cameroun, benn ñaari équipe dañoo tolloo doole ci ay jamono. Cameroun nag nañu duggee ca match ba rek wane woon na ne ñoom ñii maanaam waruñu sax mën a gagné, ndax dañoo ñëw teg li nga xam ne mooy cinq défenseurs. Ki bu toll ni Cameroun ak histoire bi ñu def ci footballu africain ñëw dal di teg li nga xam ne mooy voilà juróomi défenseur. Voilà, léegi nag di football football bu suufe sax. Ñu gis na nag ñi nga xam ne ñoo di waa RDC ñoo doon am ay occasion de but di cadré. Onana jàpp na fa bal yu takku ci yooyu jamono. Ñi di waa Cameroun amoon nañu sax jafe-jafe cadré ballon. Ñu gis ne kon voilà foofu la mbiri mujj, ñii di waa RDC ñoo mujjee dugal ci benn corner boo xam ne amoon nañu ko. Ka dugal bit ba nag mooy kooku ñu wax Chancel Mbemba. Mbemba défenseur moo dugal bit bi nga xam ne tey jii moo dal di jox ñii di waa RDC ñu jàll ci kanamu Cameroun. Léegi kon final bi diggante RDC lay doon ak Nigéria. Voilà, kon moo ngi noonu, Nigéria mooy jouer contre RDC dimanche lay doon. Léegi nag ku ci génn su ko defee mooy dal di dem teew ci li nga xam ne mooy tournoi intercontinental bi nga xam ne maanaam daf koy séq ak yeneen i continent, ndax kat xam ngeen yeneen continent yi itam dañuy am équipe yoo xam ne ñoom itam dañuy dabe, voilà maanaam di faraatu ab place bi nga xam ne dese na leen. Su ko defee ñooñu ñëpp nag dañ leen di boole tëggal leen ñu xëccoo li nga xam ne mooy place boobule. Léegi kon képp ku génn ci final boobu war a dox diggante Nigéria ak RDC dafay dem participer tournoi intercontinental boobule, bu ci amee ndam soog a qualifié. Kon moo ngi noonu, loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaay bi ci jamono bi. Cameroun ak Gabon bokkatuñu ci yëf yi. Cameroun googule nag seen joueur bi nga xam ne ñu ngi koy wax Franck Zambo Anguissa dafa daal di am blessure, gaañu gaañu la bu am boo xam ne day nee nañu Coupe d'Afrique ba sax du ci dem Coupe d'Afrique. Voilà, ki nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci joueur yi gën a xarañ ci Cameroun, joueur yi fa mën, voilà nekk milieu terrain bu ay nekkoon foofu la ci Villarreal ay jamono. Jamono bi mu ngi foofu la nga xam ne mooy Napoli di def jaloor yu ama am solo. Moom Anguissa boobu kon moo ngi noonu dal dinañ am blessure boo xam ne Coupe d'Afrique bii di ñëw duñu ca dal di bokk. Ay weeri weer la ñuy wax ne la war a tëdd balaa muy dellu si. Équipe nationale bu Sénégal nag moom dañoo war a jouer, xam ngeen ne ab match boo xam ne war a dox sa diggante Brésil ak Kenya. Léegi nag gaynde amal nañu tey ji seen ñeenteeli tàggatu, waaye nag tàggatu yooyu la day ki nga xam ne mooy Habib Diallo bokkul ca, waaye itam ki nga xam ne dégg nga maam ñu ngi koy wax Assane Diao bokkul ca moom itam, ndax bu ñu xoolee ñoom ñaar ñi ñëpp ku ci nekk mën na forfait. Bu dee Habib Diallo sax ay mbiram leer na, Habib Diallo moom forfait na, moom mi nga xam ne jàppoon nañ ne xëy na amoon na chance titulaire, ndax attaquant yi nga xam ne Sénégal am na leen ci jamono bi mooy ki ci gën nekk en forme di dugal ay but ak Metz, waaye nag dafa mujjee am gaañu gaañu ba jamono bi sax nee nañu dellu na France pour faju. Bu dee ki nga xam ne mooy Assane Diao nag bi nga xam ne retour la, ndax xam ngeen amoon na diir bu mu ñëwul woon ndax blessure moom nee nañu mu ngi entraîné nag waaye dañ koo ber.
Tàggatu moom kenn, maanaam bokkagul sax ci li nga xam ne mooy groupe bi. Kon loolu nag li nga xam ne moo ko indi mooy war a ne dëgg-dëgg moom kooku di Assane Diao amaana du jouer ci match bi. Nekkagul officiel nag, mais lu ñu gën a njort mooy dina forfait ci match bi Sénégal war a am digganteem ak Brésil. Ndax bu fekkee ne yow sa wér yaram mayut la rek nga bokk ci li nga xam ne mooy entraînement groupe, voilà, kon kooku jarul forcé yaakaar naa ci match boo xamante ni am na yeneen joueurs yoo xam ne gëm naa ne war nañu mën a jouer ci place am. Kon moo ngi noonu, te moom nag xam ngeen bi mu jógee ci gaañu gaañu yàggul, jëloo ko fii mu ne club war a tëddaat ay weer ba utee kan, loolu la mën na ñàkk. Moo tax dañu gën a njort daal mooy dina forfait. Amagul xibaar bu officiel lu jëm ci loolu lay, mais fii mbiri toll moo ngi noonu, mu ngi entraîné moom képp, te nag gaynde ñu ngi ci seen ñeenteelu bés ci li nga xam ne mooy entraînement yi ngir waajal match boobule war a dox diggante Sénégal ak Brésil, te ñu war ko amalee foofu la ca Emirates Stadium ca Angleterre. Barcelone dañoo bëgg def li nga xam ne mooy ab statue boo xam ne Lionel Messi la, maanaam daal Lionel Messi jëmm ji la ñu bëgg a def ab statue foofu la ca Camp Nou. Voilà, loolu nekk na loo xam ne mu ngi ci seen xel. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a def kon foofu la ca Camp Nou, di stade Barcelone bu mag bi nga xam ne temps yëpp gis ngeen ñu nekkoon ci di ko jekk-jekkal ak di defaraat ngir gën a rafet. Lionel Messi nag nekk fële ci Inter Miami di fa footballé, waaye nag xam ngeen ne kooku joueur la boo xam ne légende bu mag la, wala bu fekkee ne sax mooy joueur bi gën a mag ci histoire Barcelone, ndax lam fa jot a def ma dañu jàpp ne diirab lam fa ne li ëpp ci ay trophée yu Barça am, moo xam ci Ligue des Champions, wala nga xam ne mooy compétition xëy na bi gën a mag bu ñuy xëccoo ci ron Lionel Messi boobu moo ëpp lu ñu ko ca gagné. Amul beneen joueur boo xam ne rek def na li nga xam ne mooy histoire bi Messi def ak Barcelone, ko kooku mérité na voilà ñu dal di koy dégg maam defal mandarga bu ñu ràññee, ba tax na loolu tax na ñu bëgg ko wuutal ab statue foofu la ca Camp Nou. France dafa bëgg a jouer match amical digganteem ak Brésil balaa ñuy dem ci coupe du monde ba. Voilà, loolu mooy li nga xam ne mooy yéene bi. Ñaari équipe lañu yoo xam ne nag xam ngeen ne fu ñu mos a dajee rek événement la, ndax kat bokk na ci final bi doxoon seen diggante atum 1998, France gagné woon ko. Voilà, gannaaw gi sax gisoon nañ joué waat nañ fi li nga xam ne mooy match amical diggante France ak Brésil, waaye ñaari équipe la yu ñu ràññee ci histoire. Léegi nag dañuy waajal coupe du monde. Xam ngeen ne européen ñoom li ñuy joué match amical bariwul, mais bii moom bëgg nañu ko tëgg, te nee nañu nag mois de mars ci la ñu ko bëgg a tëgg. Voilà, maanaam loolu xam ngeen ne xëy na li ci des bareetul. Mois de mars, maanaam bu ñu duggee ci at mu bees mi ba ci ñetteelu weer wi muy 2026 bi le 28 ci la ñu bëgg a tëgg match bu war a dox diggante ñi waa France ak Brésil, kon diggante Mbappé lay doon ak Vinicius Junior. Santiago Bernabéu muy stade Real Madrid ba woon, léegi tuddatul loolu di Santiago Bernabéu, léegi Bernabéu képp la tudd. Voilà, kon moo ngi noonu, bu kenn waxate Santiago Bernabéu, loolu kii di xibaar dal nañ ci jëlee, soppi nañu li nga xam ne mooy tur wa. Voilà, kon Santiago Bernabéu fi mu ne nii xëy na sant wa képp la ñu jël, tur wa bokkatu ca. Loolu itam dal dañu koy jàngate ji ci kayitu xibaar yi. Waa Real ñoo def loolu gannaaw bi ñu yeesalee seen ab stade ba mu dëppoo ak jamono, dañoo soppi it li nga xam ne mooy tur wa boole ca. Kon Bernabéu mooy tur bu bees bi nga xam ne jamono bi noonu la ñuy tuddee stade boobule. FIFA nag dañu bëgg a nas li nga xam ne mooy benn pexe ci li nga xam ne moo aju ci wàllum penalty yi nga xam ne danay faral am ci match yi. Maanaam daal bu fekkee ab penalty am na, teg ko dóor ko, nga xam ne joueurs yi dañuy daw njëkkante ci bal bi, ci loolu ñuy tuddee rebound. Maanaam bu fekkee da nga dóor bal, góol bi génnee ko, keneen dóor ko mu dugg, bii la, wala ki ko dóoroon sax bu dellu see ci moom bu ko dóoree mu dugg, bii la, wala mu dal ci poto beeg fu mu mën a jógee daal bal bi dee jeexul buñ ko dugalaatee but la. Loola nag nekk mbir moo xam ne nañu comité bi nga xam ne ñoo ngànk arbitre te kooku ñuy wax Collina jiite ko, dañoo bëgg naa si pexe daal, maanaam daal di fiy jëlee loolu nga xam ne penalty boo ko tegee daal dóor ko, maanaam jeex. Bu fekkee góol bi jàpp na ko na, bu fekkee ne góol bi da koo tàpp mu génn, jeex na, dañ koy joxaat bal bi mu teg ko. Bu fekkee dafa dal ci poto bi dellusiwaat ci biir terrain bi itam, maanaam jeex na, koy delloo gardien bi mu dal di centre ñu joué. Maanaam daal du dul nekk loo xam ne rek dañ koy teg ñëpp dégg maam wër ko di xaar bal bu génn ñu dégg maam defi pexe ngir golaat ko ci. Waaye bu ñu ko dóoree rek, ku ko dóor daal bu fekkee bal bi duggul ci kàng ya pare na ca. Loola mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a teg, ñu ngi koy càmbar bu fekkente lu mën a nekk la. Gars yi, loolu maa ngi ciy xaar seen xalaat. Waaw, moom li fii sës moom képp ko teg penalty bu yeboo def ci loo mën, ndax boo bal bi bu jógee ci sa tànk jeex na, amatul lenn lu waaye mën a def ba mu dugg. Dafay mel ni rek série tiro biti nga xam ne boo dóoree bal bi pare nga ca, bu ko gardien bi tàppee bu dellusiwaat say tànk sax amatoo benn droit dóoraat ko mu dugg. Loola kon mooy mbir yi nga xam ne ñoom la waa FIFA wala bokk comité biñ dénk wàllum arbitre yi di saytu ci jamono bi le. Gaay, loolu fi ko doon fees, waaye leen di topp Sen Sport 221.